Claro Beats.
Yeah. Ok. Yeah. Yaa mu secret pour nga tekki fa nga job ba xel MCs yi mooy sama job. Te waxal ma booy dëmu dëmu lu ne pick up loo noxo sa du ko cop. Mais salo ne pënda di yëkkati poussière du 05 moo fi teew. Inspiration illi mix teg si ñeme gént ni expresso. Sandi naa xiir bi yore gon bi sa kanam su ma neexul doo gudd fan. Te deew kaña nga am doo daan no Ferrari du jéggi doo daan. Sigi saka amul diggante Yeesu ak Lucifer, xam naa ki ma bëgg. Te même sama bëggul bëgg naa sama bopp, kon dara du changer. Devise bi mooy get rich or die. I Tupac bro, I'm living thug life. Pour dozen empereur, I won't give a fuck. Never back down, never give up, no. Whoa, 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 get rich or die. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, get rich or die. Démb nga wax sa guys xaw ma gàtte nga bëgg a ñëw ni man duma nit. Soo ne bëgg nga ma faw ma tiit, sa wax ji yëpp égal bullshit. Cukule gang ak flow team, all my guys are real niggas. Noto si suuf biir business gang, noo dañu fayeeku nekk. Sembon wàlla ma represent, yuuxul PLG. Tey pour tekki nga war a def, la nga sikki saka nekk. Ventre plein égal négro content, les poches pleines moo tax ma kontaan. L'argent ne fait pas le bonheur, mais dina tax nga gis ay bëñ yu weex tàll. Devise bi mooy get rich or die. I Tupac bro, I'm living thug life. Pour dozen empereur, I won't give a fuck. Never back down, never give up, no. Whoa, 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 get rich or die. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, get rich or die. Get rich or die, am ba dee, am ba ñàkk, amatuma lu may ñàkk. Ba ma gàddu samay kaas yokk bit ba mu fort, gën a sori ci mind, gën a teg lu dog. Booy gën a guñu puberté, eh, mais mën nañ nar foog, eh, eh. Man foog nga foog fukk bëgg mën ma foog, soxla ma abi noonu foog ñu feegi foog. Tamit tala naan zëm nag mën nga toog, bari bay ree ni ko takk téere. Te bilaay walaay taalaay taxuma gàtt nga flow ma nigga, fi nga dégg sama tur, talonné comme si t'es là sama doom buur. Titulaire nigga si biir dream team, already been first in the rim team. Kado la zone mi la ko guilty. Sacrifice bor la, bara dina ma ko fay, mos naa nekk boy boobu yàgg triste. Sama âge ni ma pigaat noo waroo triste, fu ma tourné gis sourire. Daa am booy ma bëgg ndax li ma doon man loolu laay owee fake love. Daa am booy ma bëgg ndax li ma doon man loolu laay owee fake love. Devise bi mooy get rich or die. I Tupac bro, I'm living thug life. Pour dozen empereur, I won't give a fuck. Never back down, never give up, no. Whoa, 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 get rich or die. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, get rich or die. Molo molo dans la life, yo molo molo sooy tànn say homies ñi ne sa ginnaaw duñ la jebu la bëggoon du la mës a bàyyi nga dugg sama 18 mètres. Lot of fucking money mooy indi lot of fucking new friends, a lot of fucking fake friends, a lot of fucking bitches, a lot of fucking problems. Mais ak maa xam nu may doxale te bu mën a fly away ëllëg. Te bu jege taxoon doon xarit kon never ndox du mës a togg jën. Garab bi nar a doon penc no law bi du ko gis ba koy gor. Boy Palma Teo Zamru Sampa boy BG ba si maam yi. Ay 205 man. Big up Flow. Yeah. Get rich or die, nigga. Yeah.